La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.
Taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal jëwriñam ji toog di sëñ Amdi Moodu Mbend, sunu borom yàggal ko fi lool te wér. Li mu naal lépp, sunu borom matal lépp, ñu fekk ko ak tal ko. Ñu ngi sant bu baax mbooloo mi ci taxawaay gi ngeen taxaw ak yéene ji ngeen yéene liggéeyal sëñ bi. Xanaa di sàkku ci sëñ bi ak ñaan rek, te xam ne li ci xol yi kàttan wi mënagu ko. Suñ sañoon day Fall, loo soxla rek ñun ñoo ciy njëkk, ñoo ciy mujj. Te loolu rek moo nekk suñu xol yi. Ñoo ngi lay ñaanal Fall nga yàgg fi lool te wér. Nga ñaanal murid yi ñu jekku ndigal ak àddiyee, ndax loolu dong moo nu ñor Fall. Ñoo ngi sant murid yëpp nag, daayira yi nga xam ni ñoo booloo ñëw nekk kennal maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni sëñ Cheikh Fall jëmm, yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, moo nu ko tudde woon. Mu nekk ci ay gox yu feccante ko, lu mel ni Sow ak Touba ak Thiès ak Taïba. Loolu daal mooy daayira yi nga xam ni ñoo àndandoo ñëw teew ci bis bu mel nii. Yàkkamti woon ko lool, namoon lool sëñ bi ba dajale suñu addiyee ñëw dajale ko. Kon danoo waajoon ñëw siyaar si, dégg ndigal sëñ bi joxe ndigal ci liggéey ba, ñu bàyyi yitte yéen amoon yëpp, siyaar yaa xalaat yëpp dina amoon yëpp, ñu dajale ko, fas yéene ko andi sëñ bi te liggéey ba. Ndax liggéey ba kat dafa amoon am mébét. Sëñ danoo demoon ci sëñ Fàllu, mu joxoon fa am mbaar, mbaar ma nekkoon ci 19 million, ñu dogaloon ci première phase bi. Far Yàlla lii am mu arrêté. Loolu nag dañ fas yéene eggale, moo tax siyaar baak addiye jeeg yëpp ñu dajale ko andil ko sëñ bi. Te xat sëñ bi moo nu wax ni nan ko andi ci moom, lu nu andi ci moom te liggéey ba. Ñun ñu xam nañ ni sëñ bi dara ñoru ko fi mu nekk lu dul liggéey sëñ Tuubaa bee ñu teg ci loxoom. Kon nag ni mu ko ñoree, ñun nan ci dee, nan ci dee, nan ci dee, nan ci dee, jël suñu alal, suñu àdduna yëpp ñu nekkal, ñu jox ko sëñ bi. Ndax sëñ bi kat moo fa nekk, waaye ñun ñoo ko war a nekkal fële. Suñ jógee nan gàjjuwaat, yeesalaat yéene yi, dem takkuwaat, fas yéene andiwaat léegi addiye te du yàgg dara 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 dara. Nanu ñor, ndax ku sëñ bi ni gis li sëñ bi wootee rek xam ni liggéey bee am na fu ko sëñ bi teg, fam ko teg ne ñun nan ko fi teg. Sëñ bi ñoo ngi dool di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Nga ñaanal ma mboole ñi ay xale lanu, ñu dëkk ci dëkk taax ya, ay Dakaaru, ay Thiès, ay dara. Seytaane bari na fa doole, waaye ñoom ñii de xool nu loolu, seen xel ak seen xol yëpp mi ngi ci sëñ bi. Yàlla na sëñ bi yàgg fi lool te wér. Sëñ bi, yàlla nga fi yàgg lool te wér. Jërëjëf, xanaa jox suñu taal kàddu gi rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñun ñoo ngi nuyu sëriñ bu baax a baax, di siyaare, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool. Daanaka li sëñ Cheikh Ana wax, daanaka mëneesu ko weesu. Yéene ji lool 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 képp la woon. Mu mel ni daaw bi ñu, ndax mu mel ni fédération bi ni nga ko waxee, ci jamono yi sëñ Cheikh Jëmb la sosu woon. Daanaka tàmbalee ci ñaari nit ba juróom, ba tey mu àgg fi mu àgg. Sëñ bi, bi ñu demee ba dajale mbooloo yëpp nag, sëñ bi tudd ñu fédération Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh naa mii nga xam ne moo ko jiite, doomi Alaaji Cheikh Wade la, moom suñu wërëm defal ci Thiès. Moom moo jiite daayira bi nga xam ne am na mbooloo moo xam ne Thiès lañ féete, waaye ci liggéey bi lañ bokk, ak ñu nekk Taïba ak ñu nekk Ndakaaru. Taïba googu sax ñu ngi koy dañ ci duggaale waxaale sëñ bi ne ko ci yéene yi ko yéene gi ñu ko yéenee liggéeyal rek, tax na sàkku nañ fa tool boo xam ne bëgg nañ mu ñaanal ci ba tàmbali nañ ko. Bëgg maanaam luñ fa lu fa jóge rek, maanaam ñu ma gën a mën a jàkku ndigalu sëriñ bi. Loolu daal mooy li nga xam ne nii danañ ko wax. Di sàkku sëriñ bi ñaan leen bu baax a baax, ndax yàgg nañoo ànd ñun ak ñoom. Daanaka mën nañoo wax ni xamuñ dara sax ci kanamu sëñ bi, waaye seen yéene lu ci bari umpuñu ci sëriñ bi. Xam ne fa lan yéene sëñ bi wees rom jombante rombante naa lu lool ak dajale addi yi sax indi. Mu mel ni daaw bi ñu fi bàyyikoo ci liggéey bi, ci ba joxe addi ji, dañoo dem ci liggéey bi, ndax ñu ëpp ña nga ca liggéey bi. Ñu ne kat ginnaaw sëñ bi kat song na liggéey bi, ñun mënuñu dara, waaye nañ fexe ba gàddu ci lu toll ni mbaar. Waaw, daa dem wàññilu am mbaar lu muy jar, wala lañ jàpp ci seeni xel ni xamtukat yi ne seen biir, ñu ne lañ xayma ci ni xëy na ku ko am mën di nga mën a am mbaar. Ñu ni kon loolu teg nañ ko suñu ndodd. Loolu nag kon mooy maam indi nañ fi, defe naa ne ñëw nañ fi ñëw gu njëkk ca mbaar mi. Ñaareelu ñëw gu sax dañoo ñëw laajte lu manqué ci liggéey bi, ñu wax ko, ñu ne bokk na ci ab machine onduleur. Waaw, vibreur yi nga xam ne moom mënta ñàkk ci liggéey bi. Defe naa moom lañ mujj fàggu sax indi ko sa liggéey ba. Waaw, ak 10 tonni ciment, waaw, ak 10 tonni ciment ak juróom-ñaar. Loolu lépp, waaw.
Ak fer yu nekk.
Waaw.
Xeer bu nekk ñaari bërigo.
Waaw, xeeti fer yi am yëpp, benn bu si ne indi nañ ci ñaari bërigo. Loolu lépp rek mooy dëggal lañ waxoon ci fas nañ yéene Sëñ bi ka sasuñu ko sax, waaye ñoo ko gàddu, ñoo ko gàddu. Waaw, kon nag liggéey bi tamit dañ ko jël taabal ko ca maam moom liggéey ba rek. Waaw, mi ngi nii 6 million.
Mu leeral moom moo doon coordonnateur bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare bu baax suñu kilifa gu baax gu tedd gi ñu fekk fii. Dañ ne woon sax duñ fi yëkkati kàddu ndax suñuy kilifa rek lañ fekk. Ñu ñoom it ñu fekk fi seeni kilifa. Ndax suñu jëwriñ sëñ Cheikhouna Wade mooy suñu jëwriñ ñëpp, ñu jiital ko mu doy nu te ñu doyloo ko bu wér tam mate ko. Di ko ñaanal saa borom yàggal ko ci kanam mbooloo mi lool. Sëriñ bi, sa njaboot gii ñu àndal itam dañoo mat lool liñ doon. Fakastaluñu mboolem xalaat yi ak xel yi dañ ñu koy bàyyee. Li ci des ak ñaan la ñu koy dolli ko. Te loolu day dimbale ab dongo ci ab liggéey. Muy sëñ Talla mii moom sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, sëriñ Moo Talla Fall mii moom sëriñ Cheikh Mbacke Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda, sëriñ Abdou Sakour Fall jaamu sëñ di Xadi mi ngi ci moom it. Ku mel ne sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Cheikhouna Fall moom Cheikh Moussa Fall mi ngi ci. Ak njaboot gu yaatu sa njaboot ñi ngi ci ak i dongo yu bari. Sëñ maam sëriñ Jaxate moom it bokk ci askanu seex yi. Ñoo ngi ñaan saa borom yàggal la fi lool te nga ànd ak wér. Di sant bu baax ci mboolem yitte yi, rawatina sëñ Daam Soodo mii. Lépp loo xam ne si rek aaja na yaatal ci liggéey bi mi ngi ñu koy defal. Daara bi nag mi ngi tudd fédération Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sa mag ju baax ji moo nu ko tuddee woon. Daaw nag sëriñ bi bin fi ñëwee mooy sunu ñëw bu njëkk ak yow. Dañoo ñëw mottali góorgóorlu ba 4 million. Ndax dañ ne la sëriñ Cheikh Jëmb moo nu xool ne tudde naa leen kennal sama maam. Kuréel gu nekk Sow, kuréel gu nekk Pikine, kuréel gu nekk Thiès, Touba yëpp boo déggee liggéey bi xam ne sa mag ju baax jee ko tuddee te daa bëgg ñu booloo doon benn, soppante, dimbalante, tey wóolante. Xam ne kilifa gune bu sañoon waa këram dañuy dajaloo ci benn mbooloo su leen di dimbale. Ndax fore nañ ci gaa yu baax yi ñuy wax ne dimbale mbooloo moo gën dimbali kenn, nangu jëfi mbooloo moo gën ña nangu jëfi kenn. Mbooloo kenn lañ ci nangul, nangul ñëpp, te ñu baax ñii ñu àndal doy nañ nangu. Waaye kenn ba dañ koo dimbali danañ xool mboolem li aju ci jëmmam doog koo dimbale. Kon mbooloo yërmande la, rawatina mbooloo mu jëm ci maam Cheikh Fall, rawatina mbooloo moo xam ne nag sa mag ju baax ji moo ko waral. Moo waral kuréel yi bari lim leen day xaw a takk lool, waaye gox yi Ndakaaru yi benn desul. Am na ci yoo xam ne sax ba ñu sosoo yàggut waaye tabbi nañ. Tur yëpp dañ koo teg fële, jël tur wi ñu sa mag ju baax ji tuddee muy kennal maam Cheikh Ibrahima Fall. Biñ fi ñëwee nag daaw indi 4 millions yi, danga noo wax ne la leen Serigne Cheikh jëm waxoon man dinaa ko dolli ba mu mat 1000. Gaa yi sant nañ de Fall yaram, gaa yi sant nañ baax, sant nañ bu baax a baax a baax, ndax 6 million lañ indi tey. Te ci diggante bi liñ fi jëfaat ak tabaski yi ak ndog yi ak mboolem màggal yi ak gàmm gi, yooyu yëpp jëf yooyu romb na 5 million. Te ni ko sëñ bi waxee, ndigal lee nga xam ne gis nañ démb nga baax lool, tedd lool, teg fa sa tànk ñëw ba ca liggéey ba pënd ba lay dugg, nga ne xaalis nga soxla. Ñun nag saa borom dogal xaalis boobu bokk ci addi yi ngay laaj, saa borom dogal nu tey jii ci gaaw bii bi nga ko waxee démb, tey ñu tombeek tawféexu sa maam Cheikh Fall ci sa jëmm ji ñu andi ko. Kon xaalis bii di addi yi nag nu ko defal, maanaam lii ñu fi andi tey, képp ku bokk ci mbooloo mi suñu ñëwati déwén na ko lamb ci poosam daj ko joxe ba desal lu bari. Fall man nga ko, am nga ko. Ñoo ngi ñaan saa borom yàggal la fi lool te nga ànd ak wér. Soppante gi mi ngi fi, na nga ñu ko dollil Fall. Dimbalante mi ngi fi, na nga ñu ko dollil. Wóolante gi mi ngi fi, na nga ñu ko dollil. Mboolem saay rek baatin loolu waaye ut ci yoon wi Fall xam nga ko, mën nga ko. Soo nu mënalee nu mën, soo nu xamalee ñu xam, soo nu amalee ñu am. Yàgg fi te ànd ak wér lool, yàgg fi te ànd ak wér. Salaamun xawlan min rabbin rahim.
Jërëjëf.
Joxoon nataal bi, nataal bi ci la bokk.
Waaw, indi waaw. Moom kay mën na koo njëkk kii sax jébbale waaw.
Day dem ci kaw, day dem ci kaw waaw.
Li waaw, kii de Fall moom nataalu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moom daa bokk ci addiya ji nga xam ne ñoom waa kennal maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo la ko andi.
Waaw, defar ko ba mu mel nii mu mel. Waaw. Ak sa. Waaw, bisimilah. Bisimilah, wéer ko noonu Baye Cheikh. Waaw, waaw. Waaw, lii.
Daa dégg suñu jaay bi mu soññee moo sëñ bi ak téere na ko soññ jëm jàng.
Waaw. Ak sa. Waaw, lii de ab kaamil la Fall ak xasida. Waaw, moom xam naa bokk na si li ñuy njëkk a joxe jébbal sëriñ bi. Waaw, jërëjëf. Lii nag Fall moom addiye murit yii la, mooy sa njaboot gii teew sa kanam, muy waa kennal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mi ngi toll si 6 million. Waaw, noo ko indi jébbal ko sëriñ bi. Waaw, si liggéey boobu nga xam ne sëriñ bi nekk na si te woote ko, woo njaboot gi yëpp ngir nu ànd seeg moom. Ñoom ñu wax ni daal ba nu ko déggee amoon nañ yéene ñëw siyaare si nan ko defee woon daaw, waaye bi ñu déggee kàddu gi soññ bi daal mënatuñoo toog. Si la ñu jàpp ni daal danoo war a daal di ñëw nag, daal di jël li fi nekk nag indi ko jox ko sëriñ bi. Waaw, sama borom nag defal leen tawféex. Ni yoon wi baaxoo rek, jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb. Waaw, noonu ñu ko waxee rek, daaw bi nu fi ñëwee am na nuñ fi ñëwee woon. Sëñ bi am lu mu leen waxoon. Loola nag ba ñu doxee ba ren gis nañ ko, xam nañ leen waxoon lépp sëriñ bi, li leen sëriñ bi waxoon lépp teg nañ ci seen bët. Moo waral tey jii bi nu déggee soññ bi ñu ne nag amatul xaar, nañ daal di àndandoo ñëw fi kanamu sëriñ bi. Nga li sëriñ bi soxla ñu fexe koo wut teg ko ci loxoom. Moo tax nu dajale 6 million yi indi tàmbalee ko liggéey bi. Waaw, ab tàmbali rek la nag, ndax ñoom ni nu ko waxee mooy seenu bëgg mooy lépp luy yittey sëriñ bi, kenn ku si nekk si ñoom am tawféexuk man koo jëf ni ko sëriñ bi bëggee. Te loolu sëriñ bi mën na ko, mooy seen yéene. Sëriñ bi mën na ko, sëriñ bi ñaan defal leen ko. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lii nag moom addiye ji mooy 6 million. Njaboot gépp a ngi nii nag toog si kanamu sëriñ bi. Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk fi teew yépp nag ci turu sëriñ bi, muy sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu, sëñ bi ne mi ngi leen di sant, sëñ bi ne mi ngi leen di gërëm, sëñ bi ne mi ngi leen di ñaanal. Nee na xolam sedd na bu baax ci yéen, waaye nee na xelam it dal na bu baax a baax ci yéen, ndax kennal maam Cheikh Ibrahima Fall loolu magam ju baax ja moo leen ko tudde woon. Lam sa jublu woon nag tey jii teg nañ ci bët ñun ñëpp nag, ndax loolu mooy tegtal bi nga xam ne wala joxoñ bi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall joxoñ. Ñi bokk pas-pas, bokk ak bëgg, bokk yitte, bokk yéene, ñooñu ñooy mbokk. Ndax dañ ne bokk ndey ak baay moom mi ngi mel ne bokk fanaan sim néeg rek, su ngeen xëyee ku ne dem. Waaye liy mbokk dëgg mooy ki nga bokkal pas-pas, ngeen bokk yéene, bokk jëf, ni ngeen ànd si àdduna ngeen di bokk ak pay ëllëg yomal xiyaam. Te nun ñii fi teew ñëpp nag, genn jaayante rek la nu jaayanteeg sëriñ bi, mooy la Cheikh Fall jàngale te defoon ko diggam ak sëñ Touba, mooy sukk fi kanamam ne ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Te loolu monsieur su ko dégg ba ko Cheikh Fall waxee si moom lañ ko njëkk a dégg. Waaye wax nañ ni Seydina Jibril alayhi salaam moom si boppam moo jàngal Cheikh Ibra Fall ak taalibe nu ñuy toppe sëñ Touba, si loo xam ne moom mënoon na koo gis, waaye ña dend ak moom mënuñu koo xam, mënuñu koo gis. Doxin woowee nag muy doxin wii ngeen ñëwee tey. Kon loolu moo tax sëriñ bi am xelam dal, ndax li mu yéene, li mu bëgg ak bëggam mooy taalibe yëpp jariñu. Waaye ñi ngi mën a jariñu nag lu dul nu tege ci yoon wi nga xam ne moom la nu maam Cheikh Ibra Fall rëddal, tànnal ñu ko, te muy yoon wi gën yoon yëpp rek. Li ci jiitu nag mooy boole gii nag ngeen boole seen bopp, ni ngeen ko waxee, muy ay daayira yoo xam ne kenn ku ne am na bunt bu muy siyaare, waaye ngeen xam ne kenn waral loolu lépp muy maam Cheikh Ibra Fall. Ngeen daal di jël bunt yooyu yëpp nag daal koy dajale nag ci bunt bii nga xam ne mooy benn bunt bi rek nag, muy bunt bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la sëñ Cheikh Jëmb gisoon ba mu leen di tudde loolu yi, ndax mënunoo liggéeyal Cheikh Ibra Fall lu mu nangu lu dul nu ànd nun ñu bokk pas-pas. Te it sëñ bi day wax ni lépp lu sëñ Tuubaa bëgg rek Cheikh Ibra Fall dana ko def.
Waaw, nu ko Seera Fall di defee mooy nag Seera Fall nu kennal Seera Fall nag mu doon kenn, ñëpp daje. Te doxin woowu moom la sëriñ bi woote, ndax lu fi mës a xew rek wax na ni nañ woo mboolem ñi mu bokkal Seera Fall, ndax moom da leen a nawloo. Ñoom nag defuñu ko nawle, waaye moom da leen a nawloo. Muy bunt yi mu bokkal Seera Fall yépp, sëñ bi doxagut loo xam ne woowu leen ñu toog dajeek ñoom, waxtaan ak ñoom ba am ak ñoom ak déggoo. Donte ñoom sàkkuwuñ loola, ñu leen di digal rek ñuy jëf lañu sàkku. Doxin woowu nag mooy feeñal dëggal seen ànd bi nga xam ne moom ngeen ànd, ndax amuñu lu sëriñ bi, te li nu sëriñ bi fàggul nag mooy jëf liggéey. Mooy li sëñ Talla doon wax léegi rek, ndax yoon yi bari na, jaamu Yàlla gi yaatu na lool. Seera Fall fekkoon na fi julleeg woor ak natt asaka ki lu ne, waaye ba mu ñëwee yoon wii mu tànn, yoon woowu de ku bëgg a doonu murit yoon woowu dong ngay jël, amul weneen yoon. Moom des nuy fekk si, waaye nun fekkeetuñ kenn, duñ fekk kenn sedduñ. Kon nag yoon woowu su leen Yàlla taw féexalee ngeen nekk si, xam ni sëriñ bi moom li fi nekk mooy jëfal ko, ndax jëfal ko moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ ëllëg. Ngeen taxaw si yoon woowee, kon loolu bokk na ci li dalal xelu sëriñ bi. Ndax bu loolu amutoo nit, sëriñ bi day def yitte si fexe ba ngeen nekk sa yoon woowee. Kon bu ngeen sa nekkee, sëñ bi xelam day dal bu baax a baax si yéen. Ndax li sëñ Saliou doon wax, mënta dem bàyyi leen, bu ngeen ko jiitoo dina waaxu dab leen, bu ngeen desee ginnaaw dana taxaw nég leen, bu demee ba séenatu leen dana leen wër ba mën leen a gis ànd ak yéen, waaye teqalikoo mënta am, faaw dañuy ànd rek. Loolu mooy doxinu sëriñ Amdi Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag sëriñ bi nee na xolam sedd na, xelam it dal na. Liggéey biit ni mu ko ñoree wax ngeen ko, sëñ Cheikh naa wax na ko léegi, ndax liggéey bi day ndigal loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ni si sëñ Cheikh Fall jëmb la tàbbee woon ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba ko sëñ bi di jox sëñ bi da ko wax ni ko njabootuk Cheikh Ibra Fall laa ko liggéeyloo, ndax ñoo ma si doy. Bi Yàlla dogalee sëriñ Cheikh jëmb yéeg tey sëñ bi toog jotaay maam Cheikh Ibra Fall it, fa sëñ Cheikh jëmb bàyyee woon rek la ne naa fa tàmbalee nag, daal di mottali yéene jooju nag, fas yéene ànd ak murid yi nag nu àggale liggéey bi fu ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag sëriñ bi dafa wax ni da koo bëgg ànd ak murid yëpp nag. Moo tax démb soññee boobu mu soññee, moo tax mu soññee ko, ndax yéeneem dafa àgg si, mu bëgg nag mu daal di àgg nag, ñu jébbal ko sëriñ bi nag. Ndax moom wax na boppam ne bu àggee bëgg naa téye caabi ji ab diir, moo xam lam si jublu, soog a ànd ak murid yi dem jébbal ko sëñ Muntaxa. Loolu nag Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, na ko murid yi ñaan. Ngir loolu am nag faaw nun ñëpp ñu jàpp si nag. Waaw, ndax liggéey bi nun la fiy nekk, nun la fi nekkal. Keneen du jóge feneen di nu ko defal, ndax Cheikh Ibra Fall lañ ko sant te moom mooy Cheikh Ibra Fall, te yéen yéen a njabootug maam Cheikh Ibra Fall. Kon yéen dong la mën a jokkool, yéen dong la mën a soññi. Kon nag liggéey boobu nañ xam ne lu ñor sëriñ bi la, te mooy li teew. Te sëñ bi wax na ni fasutut yéene lu dul ndigal lu jóge si sëñ ba, fasutut yéene nu bàyyi ko, moom dañ ciy xel di nekk rek ba muy àgg incha allahu. Kon nag noonu ko sëñ Cheikh naa waxee, bu nu bàyyi ko fii it dañuy laxasuwaat tàmbaliwaat rek. Sëriñ bi nag nee na sant na leen ci liggéey bii ngeen andi di ko jébbale, waaye li ko gën a neex mooy ànd bi ngeen ànd, àndandoo bi ngeen àndandoo nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, bokk benn pas-pas, ba bokk benn gis-gis. Ndax biir kër Cheikh Ibra Fall gis-gis yu waroo mënu fee am, wala bu fi amee rek xamal ni am na ñu wàcc yoon wa. Benn yoon dong nga fi ne, mooy kennal maam Cheikh Ibra Fall. Loolu la Cheikh Ibra Fall jàngale. Te it Cheikh Ibra Fall lijjanti yoon wi, ndax Cheikh Modou Moussa Mbacké kat bi sëñ Tuubaa làqoo suñuy bët, Cheikh Ibra Fall la ko joxoñ ne ko boo toogut fii kenn du fi toog. Te loolu kenn dootu ko werante seddu na ba dinay tukki, ku bokkut si njabootu sëñ Tuubaa doo jiite yoonu sëñ Tuubaa yi. Segam moo lijjanti foofee nag asama këram, kër boppam gii, mooy ku fi toog jataayam bii rek di maam Cheikh Ibrahima Fall mat sëkk. Kon nag bu ngeen àndandoo joyal lépp mu jëm si moom, ñëw teew fi kanamam di ko xool, mu leen di xool, loola taw féex la, ndimbal la. Yàlla na yàgg lool barke maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ bi nag mi ngi leen di ñaanal sama borom kattanal leen, sama borom wéral leen. Xéewal yi nag moom sëriñ baa ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra Fall, Yàlla sama borom tuur leen ko ba ngeen yaakaar ni sax maanaam Yàlla dafa jaawale sax li muy def. Waaw, neen ko suñ borom tuur ba mu ne gàññi, ndax loolu dong nga leen jig nag, ndax seen xol yi, seen yéene li si ne mooy lu sëriñ bi bëgg ngeen def ko. Te sëñ bi moom liggéey loonu dong la ñuy def loo, waaye def loo wunu leneen, julli loo wunu, woor loo wunu, liggéey dong la nu sëñ bi def loo. Kon nag sëñ bi nag bu la liggéey loo faaw mu jox la matuwaay yoo ko liggéeyale, bu lay yan faaw mu jox la ab téeñ. Yàlla na nu sëriñ bi téeñal nag, loolu sëñ bëgg lépp nam ko. Démb bi nu wooteeg tey li sëriñ bi xelam dal na bu baax a baax, xam na ni murid loolu dong la ñuy xaar, murid loolu dong la ñuy xaar. Kon nag Yàlla na sama borom dimbali ba li sëñ bi bëgg, buñ deful lépp it bokk ci ña koy def rek.
Nan lañu fi teewaat nag balaa yàgg. Du ma wax déwén, du ma wax fii ak weer. Balaa yàgg rek nu teewaat fi andi liggéey bu ëpp bii. Te kenn ku ne, ni ko sëñ bi waxee, kenn ku ne mën a làbb sa poos jëf ko, desal lu baree baree bari loo xam ne fu la neex mu jëm fa. Barke maam Cheikh Fall. Sëñ bi daal xolam sedd na si yéen. Xolam sedd na si yéen. Bu ngeen awoon weneen yoon it da ngeen koy jaaxal rek. Waaye gannaaw yoon wi ngeen aw te muy wi mu bëgg, wi mu sopp, kon xolam sedd na, xelam dal na. Moo tax mu toog fii nekk leen ba waxtu wii. Kon nag loolu doy na tawféex. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan daal bu ngeen bàyyikoo fii, kenn ku ne si yéen luy sa aajo, luy sa bëgg, na ko sama borom faj, barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Nga ne yaa xam la ne sa xol nga soxla ko di ko wut, yal na ko suñ borom def, barke Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi sant na leen, gërëm na leen, xolam sedd na. Sëñ Talla, waaw, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk fii di Njaw Geet, ànd ak ñoom liggéey bi, sëñ bi sant na leen, gërëm na leen. Waaw, ndax yitte ji mën na sëkk. Waaye nag gannaaw moom fii moom sëñ bi benn la, ñëpp taalibe lañ rek. Ndax kenn ku ne cër ba nga am da nga koo jaay jënde ko ak taalibe. Waaw, te loolu moom la Seera Fall jàngale. Kon nag liggéey bii ngeen nekkee ci kanam, ñu jox leen war ma jooju, ngeen ànd ak ñoom jëf-jëf ju rëy Pastef bi. Sëriñ bi loolu xolam sedd na si, mi ngi leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal. Waaw, Yàlla sama borom defar lépp rek, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi si bég na lool. Waaw Fall, ñoom day ñu ngi nii Fall. Waaw, ñoom ñëpp bég nañ de Fall. Waaw, waaw, sëñ Talla ngi nii. Waaw, waaw, sëñ bi nee mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm. Waaw, waaw, nee na mi ngi leen sant. Waaw, nee na sama borom may leen fan wu gudd ak wér. Waaw. Nee na liggéey bi nag, nee na kin koy liggéeyal, nee na sëñ Tuubaa rek lañ koy liggéeyal. Nee na sëñ Tuubaa it, nee na lu mu bëgg Seera Faal def ko. Waaw, alhamdulilah. Waaw, nee na lu sëñ Tuubaa bëgg rek Seera Faal def ko. Waaw, waaw. Waaw, nun ñu bokk si ñi koy amal nag. Waaw, nun Yàlla sama borom téyel nu boppam rek. Waaw, te nu am kàttan gun ko mëne Faal. Waaw, sëñ bi nee na ñu tàllal te wax amiin. Waaw, kenn ku ne fas la nga bëgg, barke maam Seera Faal. Amiin, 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 amiin Fall.
Sikkar si neex na lool. Nee na neex na lool. Waaw. Waaw, nee na neex na lool. Waaw, nee neex na lool.
Loolu ab yéefar de du ko wax.
Nee ab yéefar de du ko wax. Nee du mënu ko sax. Nee mënu ko sax. Waaw, nee na yéefar mënu ko. Waaw.
Sëñ bi day daana ko digle.
Nee te it sëriñ bi daana ko digle.
Daana ko digal de.
Nee daana ko digle de.
Ne moom bëriwu moom, bëriwu ñoo moom jotaay sax.
Nee bëriwut ak moom sax jataay.
Ndax waaye ñi nekkoon ak moom.
Waaye nee ñi nekkoon ak moom.
Ñoo ma xamal ne ma. Daana ko digle.
Nee ñoo ko xamal ni ko Cheikh Modou Moustapha Fall daana ko digle waajuram.
Daana ko digle.
Nee daana ko digle de.
Ndax bi fi nekk booba ay gone la ñoom.
Nee ndax bi mu fi nekk ñoom ay gone lan.
Booba suñu jotaay ak moom bëriwul.
Nee ay booba seen jataay ak moom bëriwul.
Ay heure bi tembe.
Nee heure bi tembe.
Mbirkilaan.
Mbirkilaan.
Dañu mujj gisee.
Nee la mujj gisee ak moom.
Ci yoonu Naawel wa.
Nee ca yoonu Naaru wa.
Yoon wa xam ne moo jëm Naawel.
Nee yoon wa nga xam ne moo jëm Naawel.
Waaw, foofu daal lañ ko mujj def.
Nee foofa lañ ko mujj yëg.
Man Abdou Doot.
Mais moom mii ak Abdoul Wudoot.
Ak sëñ Asan.
Ay ne ak sëñ Asan.
Ak Moussa Rokhaya Dieye.
Ak ne sëñ Modou Rokhaya Dieye.
Waaw, ak Abdourahmane.
Ne ak sëñ Abdourahmane.
Foofu lañ ko mujjee def.
Ne foofee lañ ko mujj a fekk.
Foofu lañ ko mujjee fekk.
Ne foofu lañ ko mujj a fekk.
Xam naa moo ñu ko fa nag ñëw nag fii.
Ne xam naa mu wàññi ko foofa nag ñëw fii.
Ñëw Touba Fall.
Ne ñëw Touba Fall.
Ñu jógee fa dem Njungeen.
Ne ñoom ñii nag ñu jóge fa booba dem Njungent.
Njungeen booba lañ doon toxu.
Ne booba dañ doon tuxu.
Boobu ñaar ñett, boobu ñetti doomi sëñ Baara Jenn yi sax.
Ne boobu ñetti doomi sëñ Baara Jenn yi sax.
Ñoo ànd.
Ne ñoo ñoom ànd.
Muy sëñ Basiru.
Ne muy sëriñ Basiiru Jenn.
Ak sëñ Mbàkke Jenn.
Ne ak sëñ Mbàkke Jenn.
Ak sëñ Sooy bu Jenn mi fi ne.
Ne ak sëriñ Sooy bu Jenn mii fi ne.
Mi nga xam ne mooy xalifa bi.
Ne sëriñ Sooy bu Jenn mi nga xam ne mooy xalifa bi.
Ñoo bokkoon daara.
Ne ñoom ñoo bokkoon daara.
Ñoo bokkoon daara.
Ñoo bokkoon daara.
Loolu nag ay 1950 la.
Ne booba nag ay 1950 la.
1950 la.
1950 la booba.
Waaye li ngeen def baax na lool.
Ne waaye nii ngeen def baax na lool. Ne kon jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Tàllal leen loxo yi, jërë ngeen jëf.
Kennal sikar moom.
Ne sikar moom.
Mooy kennal Yàlla rek.
Ne mooy kennal Yàlla rek.
Waaw, laa ilaaha déet benn buur illa ndar Yàlla.
Ne laa ilaha illallah, amul benn buur budul illallah ndare Yàlla rek.
Te loolu kat.
Ne loolu rek.
La tubaab yi doon bañ sëñ bi wax ko.
Ne la tubaab bi doon bañ sëriñ bi wax ko.
Loolu lañ doon bañ sëñ bi.
Ne loolu lañ doon bañ ci sëriñ bi.
Loolu lañ doon bañ wax ko.
Ne loolu lañ doon bañ mu wax ko.
Waaw, ba tax ñu yóbbu ko fu ne.
Ne ba tax nu yóbbu ko fu ne.
Waaw. Fekk na jamono yi booba.
Ne bokk fekk na nag jamono boobee boobe.
Maam Cheikh ci boppam nee na leen.
Ne boobe fekk na maam Cheikh Ibra ni leen.
Bàyyi leen ko.
Bàyyi leen ko.
Amut ak kenn ay.
Ne amuta ni leen amuta kenn ay.
Jàmm la.
Ne nituk jàmm la.
Waaye nag, waaye buñ ko bàyyi woon booba.
Waaye ne buñ ko bàyyi woon nag booba.
La Cheikh Ibra gis ci moom.
La Cheikh Ibra Fall gis ci moom.
Waaw, duñ ko xam.
Ne duñ ko xam kon.
Duñ ko gis.
Ne kon duñ ko gis.
Duñ ko gis.
Kon ne duñ ko gis.
Kon jaar jaar fi ñu ko jaarale lépp.
Ne kon nag jaar jaar bii ñu ko jaarale fépp.
Ba andi ko.
Ba andi ko.
Mënaluñ ko dara.
Ne mënaluñ ko dara.
Buñ ko bàyyi woon.
Ne booba buñ ko bàyyi woon.
Kon la Cheikh Ibra woon doon wax ci moom.
Ne kon la maam Cheikh Ibra doon wax ci moom.
Duñ ko gis.
Ne booba kon duñ ko gis ci ku baax ki.
Ñëpp nag war nañoo sant rek.
Ne kon nun ñëpp war na noo sant rek. Ne sant rek kan war.
Waaw.
Ne nan sant bu baax rek. Waaw.
Bi nga xam ne ñëw na si sëñ bi daal.
Ne bi nga xam ne ñëw nañ sëñ bi.
Mu nangul ko la mu bëgg.
Ne ñu nangul ko la mu bëgg.
Waaw, ñu bokk bëgg.
Ne ñu ñëw bokk bëgg.
Ñu bokk bëgg.
Ñu bokk bëgg.
Waaw, mu nangu ko la mu bëgg.
Ne mu nangul ko la mu bëgg.
Sant rek la ñu war.
Ne kon nun ñëpp nag sant rek lan war a def ci loola. Te ñëw ne jërë ngeen jëf te tàllal loxo yi. Te fu waay toll wax amin. Waaw. Amin yaa rabbal alamin. Amin Fall. Amin Fall yaaram. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall yaaram, yàgg fi lool te wér Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mboolem murid yi fi teew barabu tedd bii, di yëkkati kàddu yi nag ci ndigalu sunu jëwriñ yi. Ñoo ngi ñaanal baax jëmm ju baax ji toog, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng Fall, moom Cheikh Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Mouridina. Fall Njaga Yaram, murid yi toog jaawale wuñ la benn yoon ak kiñ fi daan fekk. Moo tax biñ déggee ne yaa ngi fii, ku mel ne Baye Dame Ndiaye Zikrullah di sunu magum taalibe ci turu Yàlla wi ak taalibe gi, gis ne fu sëñ bi nekk nañ ko fekk, buñ xaar mu ñëw. Ndekete yoo li sëriñ bi doon seede sànq ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñëwaat nii. Ndax sëriñ Cheikh jëm mu baax mi ñu fi daan fekk, Yàlla na ko saaboom dolli ngërëm te taasuñ ci barkeem, moo nu tuddee woon kennal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall fii la ko defee woon. Booba mooy maam Cheikh Ibrahima, waaye mooy Cheikh Moussa Fall. Fall, sunu ànd beeg yow rëccuwuñ ci dara. Ñoo ngi sant tey gën a santaat, ndax ba ñuy ànd ak yow sa mag ji lañ daan fekk fii. Léegi tey yaay Cheikh Moussa Fall, Yàlla na yàgg lool Fall te ànd ak wér. Sa doom ji baax ji di sab dongo di sëñ Taala ak sëñ Taala moom sëñ Cheikh Mbacke Fall ak mbooleem sang si nekk ci liggéey bi, ñoom ñëpp safoo nan ànd bi ñu ànd ak yow. Jëwriñ sëñ Cheikhouna Wade da cee woy deng ànd gi ñu ànd ak yow. Lu mën a xew fii la ñuy ñëw ci sa màkkaan, nga dégg nu ñu tudd Yàlla, nuyoo jàll ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Jox ko sunu liggéeyu at, mbooleem liggéey yi ñu dajale ci at yi, ñëwaat ci yow tudd Yàlla, nga dégg nu foo mën a nekk ñu fekk la fa. Ñoo ngi ñaan nag Fall nga doole la ñaanal mbooloo mii ñu yàgg ànd ak yow jotaay bi, nga yàgg doon Cheikh Moussa Fall, yàgg doon jëwriñu Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Amuñu sikki sàkk benn ne ànd gi ñu ànd ak yow lu ne mën na ko may ci yoon wi. Amuñ ci benn sikki sàkk. Sa kër gee nga boole ñu sa njaboot, buñ fa ñëwee mbooleem coono yi sa waa kër di ko gàlloo ngir teral dongo yi. Sant nañ ci loolu Fall. Murid yëpp a ngi lay ñaanal ci njiitalu sëñ Cheikhouna Wade. Murid yi, sëñ Cheikhouna mi ngi sant mbooleem daayira yi.
Fii du ñàkk ñu seede turu jëmmi daara yi, jëwriñ yi, ndax kiñ fi daan fekk moo waral lépp. Booba benn daayira moo ko daan fekk fii di ko jox ay 25 000, ay 30 000. Tey ñuy joxe 6 million ak lu teg, te loolu du at mi. Gars yi li ñu joxe ci at mi, buñ ko xayma woon, ëpp naa tudd. Waaye dinañ seede ci kanamu ku baax ki toog, amuñ sikki sàkk ne mooy ki ñu fi daan fekk. Mën nañ ko wax, mën nañ koo teg fu baree bari nag. Fall, li ci jiitu, ñoo ngi lay seedeel sa njaboot gu baax gii ànd ak ñun. Ba ca topp mooy mag ñi ànd ak ñun, fu murid yi ne ñu fekk leen fa. Baye Baska Zikrullah, Baye Dame Ndiaye Zikrullah, Baye Cheikh Mbaye magum Baye Fall, Baye Ndiol Dieng, Baye Gassama, Baye Jili Gueye Ndar Fall, Baye Maguette Mbodj ma ca àjjana ak mboolem seen. Waa Thiès ànd nañu ak jëwriñ sëñ Cheikhouna Wade, mooy jëwriñ liggéey bi yëpp. Waa Pikine ànd nañu ak sëñ Fallou Sall, moo fa jiite mboolem liggéey ba. Pikine ca wet ga ànd nañu ak sëñ Baye Fall Sindidi, mu ànd ak ñoom Babacar Diop ñu indi liggéey bi. Ginnaaw raay sëñ Ablaye Ka ak sëñ Alaaji Ba ñëw nañ. Touba sëñ Maam Serigne Jaxate ak ñi ko wër ñëw nañ. Taïba Ndiaye, Taïba Sanc, sëñ Abdourahim Ndiaye ak Baye Naar Ñang ñoom ñëpp ñëw nañ. Gébb Fall ca Parcelle, sëñ Abdou Mbaye ak ñoom sëñ Ousmane Sané ñi ànd ñëpp ñëw nañ. Unité 19 sëñ Saliou Jaxate, Baye Ndiogu ñëpp ñëw nañ. Unité 12 sëñ Bara Fall, sëñ Babacar Ndiaye ñëpp ñëw nañ. Angle sëñ Fallou, Baye Ousmane Sidibé, Baye Modou Thiam, Cheikh Tambédou ñëpp ñëw nañ. Fall, mbooloo mi nii la tolloogun, te rafet nañ njort ne mboolem kuy tudd yàlla ci réew mi ak bitim réew te maam Cheikh Ibrahima Fall ñor la, mbaa ngay joxe addiye ngir maam Cheikh Ibra, mbaa ngay jàng xasida ngir maam Cheikh Ibra, mbaa Qur'anul Karim, da nga ñëw ci liggéeyu kennal maam Cheikh Fall bi. Ndax sëriñ bi dégg nañ mu wax ko sànq, dana lii ngeen ne mooy dëgg, bu ngeen ci newut woon sëñ bi fexe leen boole. Kon murid yi kenn ku ne lii li koy dëgëral bu la ci kenn jiitu. Lépp loo xam ne boo ko déggee mu dëgëral lii bu la ci kenn jiitu. Loo xam ne bu jëmee kaw leneen xew teg sa tànk. Soppante gi ñoo ngi koy wax mi ngi fi, ñoo ngi ñaan ku baax kii gën ko yokk. Dimbalante Faal mi ngi fi, ñoo ngi ñaan nga yokk ko. Wóolante gi mi ngi fi, ñoo ngi ñaan nga yokk ko. Dëgg-dëgg yi ni ngeen ànde woon Faal yaram, ndax saa buñ la siyaaree nga wax sëñ Basirou Fall alxuraan, yàlla na ko saa boom dolli ngërëm. Saa buñ la siyaaree nga wax sëñ Amdi Xadi, yàlla na fi yàgg te wér. Saa buñ la siyaaree nga wax ña nga àndoon noonu ca Xuru Mbàkke, ñoo noonu ngeen àndee woon Faal di wut yàlla, ku ko ci am sa morom am ko, dimbali leen nii noonu lañ bëgg ngeen dimbalee nu ko. Bu ngeen soobee danañ am yàlla, mënal leen nu, amal leen nu, dimbale leen ñu. Ndimbalal yàlla Faal ku ko amul du ànd ak yéen, du am dara ci yéen. Ñoo ngi sàkku ndimbal ci barkeb fii ñu naan fekk sa mag ju baax ji, barkeb kii tim la te nga koy wooyee sëriñ bi muy Seex Moonu Safa Babu Olom. Jëwriñ seere na kàddu yu kawe kawe yoo xam ne moo ëpp yii may wax, waaye ndongo li lii la ci mën a wax. Di wax ne murid yi tudd yàlla wi nii mu mel, fu ñu ko tuddee kilifa yëpp bëgg naan ñii xanaa ci do daar dongay tarbiya lañ, dara may ñu ko lu xol yi booloo doon benn. Mbooloo am na solo, waaye xol yi doo booloo doon benn mooy feeñal turu yàlla wu neex, mooy feeñal xasida yu neex, mooy waral loo jëf suñu borom nangu. Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké nee na xol yu nangu moo gën nawet bu nangu. Lii nan ci jàpp, yàgg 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 dana ëpp lii lu ko raw, ñu ne ci rek bu nu dengi dengi ndax ñii ñoo ngi sunu kanam. Maa ngi tuub baax di jégalu ginnaaw ñaan yi ak sant yi, ñoo ngi ñaan ci barkeb turu yàlla wi, barkeb xasida gii nga téye ak mboolem seen nga yàgg fi sunu kanam di Seex Moodu Moustapha Fall.
Sëñ bi kontaan na bu baax a baax, li nga wax lépp moom mooy li sëñ bi waroon a wax rek. Bég nañ ci bu baax a baax a baax, ñaan sama borom yàggal ko bu baax rek, yàggal leen fi yéen it.
Tey ngeen di Seex ni mu ko waxee, maam ni mu ko ñoree ba mu koy wax, noonu la ñoree sëñ bi. Mooy ci booloo gi ak ànd gi ak rafetal gi bu baax a baax a baax. Ndax mbooloo moom ku ne da ciy ne. Waaye nag bu ñëpp maasee, kenn ku ci ne sa xol defar defar rek necc. Saa boo gisee luy niroog luy yàq wala luy niroog luy ñaaw, da ngay jàpp ne saa su ne ka kam ne ci moom daa ne ci njuumte rek. Ñu laabiré ko, xamal ko la mu war a def. Bu fekkee loo xamante ni ñëpp a war a toog waxtaane ko, ñu toog ñëpp waxtaane ko, bu lu mu laaj tamit ñu def ko rek. Ndax mbooloo moom waxtaan rek ak déggoo. Waaw, ak déggoo. Loolu moom, loolu mooy loolu daayira bu jëm kanam, loolu moo ko jëmale kanam. Raw nag tur Yàlla bi, ndax fii ngeen toog tudd wax ko ba noppi si maam la leen sëñ Cheikh Jëm waxoon rek doy na ci. Fii ngeen ko fekk nii, mu leen kat mu ne ñu ngeen sikkar ba noppi war a wax, ma ngay nit tàmbali ay kàddu, sëñ bi jël kàddu ga. Te sëñ cee jëmb ñu bari miinuñ ko, wax dëgg Yàlla am, wax dëgg Yàlla am. Ah waaw, ni ko kat ni ngeen ko fonk te jëmee ko kanam, su ngeen ko defee lépp dana baax. Loolu kat gàtt na loolu, waaye def naa ne lu am solo la. Waaw, gën a góorgóorlu bu baax rek ci moom, ndax taalibe gi moom daanaka soññi leen ci sax fi ne nii day mën naa ëpp sax. Waaw, ndax ku leen gis xam leen, di leen fekk ci seeni bërëb fa ngeen di ne, xam na ni nii ngeen nekk ci kanam sëñ bi, fu ngeen nekk noonu ngeen fay nekk. Wax dëgg Yàlla, loolu moom Yàlla na ko Yàlla saxal rek. Waaw, waaye daal li jëm mbiri daayira daal nañ ko sàmm ñun ñëpp, nañ ko sàmm bu baax a baax, ndax kit mbooloo moom bu tollee am na fu muy toll ba kilifa yi xool leen bëti yërmande ba yóbbu ko fu kawe. Na ngeen xam ne seytaane foofu lay gemboo saa su ne. Na ngeen xam ne nag sa ndam moom saa bu ngeen ko amee rek, na ngeen xam ne seytaane jóg na taxaw moom. Waaw, bu ngeen amee ndam rek, na ngeen xam ne nag bis moom comme kenn ku ne ku fi jógee na nga sant, waaye sam xel bu mu dal ci ne moom seytaane moom bis boobu lay jóg taxaw moom ni lii moom du fi amee. Du waaw, léegi loolu nag da nga koy naxtaan ak ginnaaw Yàlla dañoo boole ak moom, da ngay fente rek. Waaw, fente gi nag mooy saa boo gisee lu ñu lu yàq nga xam ne nga cay doxe, tey bañ a topp àll ak xol, ak bañ a jàpp ni lu ma wax ci mbooloo mi moom rek moo war a am, ndax loolu day gàllankoor liggéey. Nga bokk ci daayira, saa boo bu daayira bi wootee ngay wuy ji, bu ñu nee réunion wala dara, yow booy dem da ngay jàpp ni yow la nga wax say proposition daal, da ngay yaakaar ni loolu moo war a jàll. Loolee maanaam sëñ Mourou Moussa Mbacké daaw ko doxe, te ñëpp rafetlu nañ am xelam, nee nañ nekk na fi bu jóge fi jëfandikoo wut sax baatin am xel. Sëñ Mourou Moussa Fall mii it noonu, boo gisee ñu naan ñoom dañoo amoon xel, li ko waral mooy dañoo nangu woon xel nit ñi. Loolu képp képp la, maanaam amoon nañu xel, waaye dëgg-dëgg maanaam li taxoon seenum xel jàll mooy niñ nangoo xelu doomu aadama yi, xam ne fuñ juumee mbooloo mu bari mooy juum. Loolu daal ñu ngi leen koy dénkaat bu baax, di am mbégte bu baax. Ñun nag moom ngeen wax rek, ànd bi ñu ànd ak yéen dara rëccuwuñ ci dara, rëccuwuñ. Yàlla na Yàlla dimbali bu baax rek, te dimbali ñu ba saxal ko, saxal ànd bi baax a baax, te dara bañ cee génn sëñ bi rek. Moom ni ma ko waxee, saa Yàlla bu ci Yàlla bu mu rax, Yàlla buy raxit Yàlla bu mu jógee ci man, Yàlla bu mu jógee ci keneen. Waaw, maa ngi waaw di ñaan ci barke Maam Cheikh Fall rek, su fekkente dem nañ ba ma nar a rax sax, Yàlla ma Yàlla seppi teg ma nee rek, yaa ngi dégg, mu dox, maanaam te jóge ci man laa. Waaw, ngir maanaam ngir bëgg mu bëgg mu dox. Waaw, lool xam nga doomu aadama mu ne wóolut bopp, man fi ne bari moo ci wóolu sama bopp, yaa ngi dégg, ngir seytaane daa bari doole. Waaw, waaye nag Yàlla na Yàlla dimbali bu baax a barke Maam Ibrahima. Jërëjëf, bëgg nañ bu baax a baax.
Amiin. Amiin, amiin. Amiin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.